Ami Ndiaye ñii bi anamu Modou.
Li nga xam ne dafay ñuul ci soow mi, Sénégalais yëpp tiitoon nag jour bi ni mel, mooy la grossesse de Amy Ndiaye Gniby. Da ngay dëggal ne loolu am na ou pas?
Xam nga, olof dafa amul lépp.
Dégal ma micro bi.
Te Yàlla moom moo yor lépp. Am na ci loo xam ne du ma ci prononcé.
Tout à fait, am nga ci plein droit.
Du ma ci wax parce que sama vie privée la. Ay diw nee na amul, kii nee na am na, léegi leeralal ñu. Loolu du lu may leeral. Parce que nit da nga yem ci sa cadre. La ca des Yàllaa ko yor. Ñu bàyyi Yàlla ak suñu bopp. Waaw.
Mais grossesse bi amul.
Déggoo li ma la wax, am na loo xam ne sama vie privée la. Loolu du ma ci wax ak kenn.
D'accord, dañ lay nangul loolu, waaye li xew.
Mi ngi noonu, Ami Ndiaye, ndeysaan, macha Allah, da caa jële ay lex sax, tabarkalla tabarkalla, maanaam sa médical bi daal moom, macha Allah. Assane, bis ni ki tey nag na gaa yi bàyyi ndaw si, nee na vie privée am la, du ci wax. Comme du wax ci vie privée am nag, damaa bëgg ngeen génn ci vie privée wu ndaw si ak ëmbam ak ab biiram ak ku ko biiral. Ngeen génn ci.
Waaw, ndaw si de, wax dëgg Yàlla, lu ko waaye wax tooñ ko si mbirum ëmb bi, ndax moom waxut dara. Waxuñu dafa ëmb ñu koy dégg, waxuñu ne ëmbut, waxuñu ne moom si bopp moo ñu ko wax.
Ah kay, Assane, Gisoo docteur bi mu tudd Alaaji?
Waaye hélas.
Docteur Malick Diop.
Waaw, docteur, déggoo docteur de.
Xanaa déggoo di ma la wax.
Non, mais Assane, bàyyi tappale.
Dama ne la ndaw si
Mënoo fi nekk mu ne meilleur chroniqueur di tappale, ab docteur a ko wax fii.
Moo tax ma wax la de.
Yow yaa ma ko yónnee sax, fi mu waxee ne xaw ma 3 mois 5 jours ak fi mu waxaate 9 mois 5 jours.
Voilà, yooyu yëpp dégg naa ko.
Ah waaw.
Mais waxuma si docteur, ndaw si laa la wax.
Waaw.
Dama ne ndaw
Mais docteur ñooy annoncé ñaari ku ëmb. Docteur ay wax ko ëmb di.
Dama ne ndaw si.
Waaw, mais dama ne docteur mooy wax ko ëmb.
Hélas, doo si wax.
Ah déedéet, dama koy laaj. Docteur mooy wax ko ëmb di souvent.
Waaw.
Waaw.
Léegi dama may ma ñëw.
Ñëwat.
Dama ne ndaw si, lu ko si waay wax tooñ ko. Waxul ni dafa ëmb.
Waaw.
Waxul ni ëmb bi daa yàqu.
Waaw.
Waxul dara.
Waaw.
Dañoo dégg rek ñu ni dem na hôpital. Après moom ba mu génnee ba léegi waxagut, lii la waxagul.
Waaw.
Te lii mu waxit nee na vie privée am la, nangu nañ ko. Léegi nag ñeen ñañ wax ñoom nañ xool ba xam loolu la ñuy wax dëgg la wala du dëgg, loolu lañ war a toppi.
Waaw.
Ña ko doon waxal, nañ xool ba xam loolu la ñuy doon wax dëgg la wala du dëgg. Mais moom li ñu ko mën a kiyal, nee na lu vie privée am la, du ko wax kenn. Léegi nag garde vie privée.
D'accord.
Léegi nag ñeen nañ génn xool nuñ def ñoom ña waxoon, ña ko waxaloon loo xamante ni demeewul noonu.
D'accord, Alaaji.
Waaw.
Noo gisee Ami Ndiaye nee na de mbiri vie privée am la daal, bu ci kenn, moom du ci wax.
Waaw, xam nga dañoo indi gis naa ñu teg ñaari vie privée.
Waaw.
Kenn ko wax ne dafa ëmb ba noppi ne loolu sama vie privée te moom moo annoncé nit ñi ëmbam, muy Adji Sarr. Ñu indiwaat keneen koo xam ne dañ koo annoncé ëmbam, maanaam dañ ko koo waxal ci penc bi, ah li ñu dégg ci penc bi quoi. Laa koo xam ne dañ ko koo waxal.
Dañ ko waxal.
Yaa ngi dégg, mais moom waxagut. Mooy li la Assane di wax ne da nga koy faral di wax ne sëñ Abdoulaye dane dama ne.
Maane.
Maane.
Waaw.
Waaw, moom nag neewut ne. Waxuñu ko quoi, ñun ñu dégg boobu.
D'accord. Dañ ko koo waxal.
Yaa ngi dégg Maanaam luñ ko waxal ci penc mi la. Donc ba tax na ba tey mën na koo nier. Daa di wax ne man musumaa wax. Ku mës a gis fu ma waxee indil. Bu boobaa it kenn mënu koo indil. Lu mu wax bu boobaa docteur Malick Diop la nit ñi di indiwaat. Te bu boobaa en tout cas.
Docteur borom xam-xam la.
En tout cas moom fi mu toll nii, point bii mu nekk moom, fi mu nekk noonu kii na.
Baax.
Mais xam nga ne nee na mus sa wax turu sëñ Moustapha.
Waaw, bi ko waaj laajee.
Xam nga lii bu ko waxoon ca assemblée kurpañ du jóg. Bu doon noonu la waxee. Kon dafa mel ni fi mu toll nii ak yaran koy bëgg a dugg.
Waaw, nee na
Que ni léegi ginnaaw mi ngi wax naan musuma tudd tur. Mais même sax bu fekkee ne wax ji moom ñëpp xam nañ fi mu jëm.
Nee na fan laa ko tuddee. Mais wax ji Wax ji
Xam nga c'est que soxla am na wax yoo xam ne soxla wut ngay kii. Xam nga pareen saa yi damay dégg nit ñi di jël benn mot di ko wax naan loolu olof la, du saaga.
Waaw.
Naan ngeen baal ma ci baat bi ci ñeneen ñu ko déggee ne kattal sa ndey.
Waaw,
Mu ne kattal sa ndey la ñuy wax.
Waaw,
Maanaam kattal. Mais intention, xam nga nit ki bu fekkee da ngeen xuloo ba pare mu wax la wax ji, kooku xam nga da laa saaga, kooku waxu la ay tal ak ay kii ak yooyu.
Kattal.
Waaw, nit ka tal ndeyam.
Waaw, nit ka tal ndeyam, xam nga loolu lay wax.
Waaw.
Ah, ñu naan baatu olof.
Am na ñu talul seen ndey.
Waaw, am na ñoo xam ne taluñu seen ndey.
Waaw.
Yaa ngi dégg, mais xam nga loolu ñuy wax noonu, mais bu dee damaa xuloog yow ba kurpañ yi jóg nga ñu appuus na le ma daa dee jaar ci baat bi, bu boobaa intention bi.
Mais nag gars yi alaaji, mais nag gars yi des fois ñu teg ci ay njubadi.
li muy Waaw.
Parce que gis naa ci Facebook bi fu ñu ko def, par exemple ñu ni mesere ka tal ndaw si balaa ngaa dem.
Waaw.
Léegi ñu ne ay sant la. Xam nga loolu ay caaxaan la itam.
Sant yuñ boole. Sant yuñ
Xam nga ay sant lañ boole. Muy firi ay wax. Xam nga loolu dafa firi ay wax.
Waaw, mu firi ay wax.
Waaw.
Mesere nangamal ndaw si balaa ngaa dem.
Waaw.
Léegi nga jël loolu mu firi ay wax, ñu ne non, man nag saagawu ma nag, ay sant laay
ay sant laa wax, xam nga yëpp ay waxi caaxaan la.
Ay caaxaan la.
Comprendre nga li nga ci jublu.
Mais wolof it
Bu la nit ki di àttee ca loolu la lay àttee.
Ci li nga si jublu.
Waaw, ca la nga ca jublu mooy li ñuy wax naan Yàlla yéene lay faye. Léeg-léeg nit ki Am na loo xamante ni bi bu ko defee, da ngay xam ni lii la jublu ci wax ji.
D'accord.
Donc il faut que tamit ñu xam loolu quoi.
Macha Allah.